Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àjjuma 18 ci weeru Tamxarit ci atum 1443 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo ak 27 ci weeru ut ci atum 2001. 18 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Kon tey ci àjjuma ji rafet na ci lépp. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Ñaanu bés bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma àjjana te musal ma ci sawara. Allahumma inni asaluka aljanna wa astajiru bika min an naar. Xadiisu bis bi, jële nañ ci Abi Hurayra, mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ne: al aynu xaqun, bët bu aay dëgg la. Wa naha anil wasmi, teyit tereef na jamu. Xadis bi Buxaari moo ko nettali. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 40 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 36 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 36 simili, timis 7 waxtu wu tegal 20 simili, gee 8 waxtu wu tegal 36 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 55 simili, di so 7 waxtu wu tegal 22 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.